Ak ñeneen yu nit du wax. Youssou Ndour, ñaata doomu aadama la jël di leen fay salaire? Moo tax ku ko yéene torox, yaay torox. Ku ko bëgg a xeex, Yàlla moom Youssou Ndour du la xeex de, ndax li mu yor xajul ci nit, nit a xaj ci moom. Waaye yow boo jógee ne da ngay xeex Youssou Ndour, Yàlla suñu borom mooy xeex ak yow, ndax kii ku Yàlla gërëm la. Xam nga Yàlla kan lay gërëm? Alaaji Dudu Coulibaly, koo xam ne sa xol rafet na, sa xol laab na. Youssou Ndour, man avant may juddul la xew. Youssou Ndour ak sama yaay ñoo maase. Kenn mësu ko dégg mu wax wala mu def lu ñaaw wala lu salte. Kenn mësu ko dégg ci benn scandale. Fii kenn ku ne dégg nañu scandale. Youssou Ndour, xanaa nga sosol ko, waaye xam nga ku mu neex mën nga taxaw sosol doomu aadama ak gor, te li nga ko sosol sax bariwut. Li tax ñu Sénégalais yi ñeme ko mooy du tontu, ndax wax naa ko tout le temps, Youssou Ndour dafa am loo xam ne daf ko xamal boppam, te ñu ko xam-xam ko, mooy tooñ jigu ko, waaye ku ko tooñ gis ko. Wax naa ne Ousmane Sonko ba mu dalee tooñ Youssou Ndour ba tey, na xool moom Ousmane Sonko fi mu toll ak Youssou Ndour fan la toll. Tooñ baaxul, te di tooñ koo xam ne xamoo nu ko Yàlla bootee, xamoo nu ko Yàlla bindee, xamoo ay waajuram niñ ko bootee, xamoo ko. Nga toog rek sa neex-neex bopp rek, micro buñ la micro boo romb songu ko, di songu koo xam ne li mu tekk ci àddina, li mu doon ci réew mii, yow di nga dund ba Yàlla sunu borom woo la, doo ko doon, doo ko tekki. Nga xëy suba rek takk ko défense, puus say ñoñ na leen songu leen Youssou Ndour. Démb émission, meilleure émission lañ def dem, ñëpp Sénégal yëpp dem sotle jàkkaarloo. Ñu dem di ko seetaan. Boobu dafa témoignage bu am solo. Démb man ba boobu nu di jooy, te maa gën a dëgër xol boobu nuur man li génn ba muy tur xewal, ndax damaa xam Youssou Ndour, xam lu tax jooy boobu Ndour jooy. Yow Futurs Médias ba ñii ñëwee ba tey 15 mois Yàllaa ngi nii. Ousmane Sonko moo tax su ma ko déggee dañ si ñëw, ndax émission bi tey ku rate suñu round bii gisuma la mbaaw. Oumar Faye mi ngi ñëw, moomoo dafa am empêchement. Sama doom ji ma koy nuyu di ko massawu, ndax dafa am waaj mbokkam mu waa bu wàññeeku. Yàlla Yàlla sunu borom bi may ko xolu muñ, te way dawda bi Yàlla Yàlla sunu borom bi yërëm ko, jéggal ko, te Yàlla na ko teeru Firdawsa. Tey sunu émission bi yëpp tey dañuy décortiquer, analyser li xew ci réew mi diggante Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Waaye man bala maa ñëw foofu, ndax gën ay jege gën a yey Futurs Médias ci laay ñëw ba mu neex. Dama wax ne Alaaji Dudu Coulibaly, Sénégal nañ dellusiwaat, dañ dellusiwaat suñu xel ak suñu xol, ndax tey ñii ba ñëwee ba tey li may wax nii, Youssou Ndour du ko wax, waxloo ko kenn, Bouba Ndour du ko wax, gisuma Ndour Ndour yi kenn ku taxaw du ko ci wax. Man Aïssatou Diop Fall maay taxaw wax ko, te nit du ko dindi. Ndax nag ma fàttali ne pour que nul n'en ignore, ba tey je suis employé du groupe Futurs Médias, te nag ci directeur ya laa bokk. Am na ay xol yu ciy bon naan kii lu tax muy fayee ko ba tey, loolu seen yoon nekku ci. Damaa wax ne sama diggante ak Youssou Ndour ëpp na alal. Youssou moom xam na, man xam naa. Ma wax tamit ne Youssou Ndour moom xam na ne alal ñoruma, ndax moom li muy fay ay salaire, man damay fay ay salaire. Sama diggante ak moom cofeel bu yàgg la, ba may door doon nekk tout tànk. 2003 ba mu créé RFM yóbbu ñëpp, ma des Futurs, ma des Walfadjri. Foofu laa yem, ndax wax lépp baaxul, te man duma wax kat, te femme d'état laa. Mais Youssou Ndour dafa maa bëgg bëgg boo xam ne du ay yëfu Futurs Médias, te moom leer na ko ni ma bëggee noonu laa ko bëggee. Ñu am ke duñu ay xarit man ak Youssou Ndour, chaque jour moo ko, on n'est pas des amis parce que on ne se fréquente pas. Waaye wax naa ne man ba keroog may sangoo suuf, ni may protéger Sidy Lamine Niass, am naqar lool ci ce que Walfadjri est devenu derrière lui. Waaye Walfadjri duma ci sori, ndax Youssou, Sidy Lamine Niass mooy defaraat këram.
Lan la xeltukat bi waxoon? Les morts ne sont pas morts. Fa laa yem. Waaye Youssou Ndour mii, Yàlla Yàlla sunu borom bi may ko wër, yokk taxawaayam. Waaye Sénégal bu ñu xullee ba ñàkk Youssou Ndour, loxo dar gémmiñ. Sant Yàlla nag ba ñii ma gis nii ndaw nañu lool pour faagaagal Youssou Ndour. Bu leen kii faagaagalul, ñoom duñ ko faagaagal. 15 mois ngi nii, Alaaj Doudou Coulibaly yu Ousmane Sonko, ba ma ko déggee mu naan loolu dinañ ci dellusiwaat. Bassirou Diomaye Faye kii régi, bàyyi leen ma Youssou Ndour rek noonu, dimbal leen ma, bu leen dindi dara ci kii laay wax. Ba ma ko déggee mu naan président Bassirou Diomaye Faye, waaw, ku ko mës a songu réglé na ko boppam, waaye ku ko songu moom mu bàyyi ko ci biir. Fàtte ne moom son rôle mooy nekk bouclier ak fusible. Wax dëgg Yàlla, le président de la République. Omar, ñëwal si Youssou Ndour laay wax. Le temps ngay ñëw ñu dugg nag ci waxtaan wi. Damay wax ak fi ma bokk, ndax groupe Futurs Médias laa bokk. Te loolu à vie la ba keroog may sàngoo suuf man.
Xoolee nii.
Xaaral, du dimbale ma, li ma dafa ma ñor. Ba keroog may sàngoo suuf man Aïssatou Diop Fall, Youssou Ndour ku ko laal ma jóg, ku laal groupe Futurs Médias ma jóg. Ndax Doudou dañoo song koo xam ne mënul waxal boppam. Youssou Ndour ñàkkul ko ko waxal de, mais ba mënul waxal boppam ndax du wax kat. Youssou Ndour am na ay doom, am na ay employé, am na ay rakk, am na ay xarit, am na ay am di jàmm, te kenn ku nekk ay géwal lañu ba géwal Ndakaaru Njaay lañ ku leen dàq wax. Waaye ñu nekk ñu nit ñu yaru, ñu maandu, ñu am sutura, mënuñoo waxal seen bopp, mais man dama leen di waxal. Ndax 15 mois wu ngi nii, Ousmane Sonko ku mu mës a menacé ba mu ñëwee nekk dëgg monsieur le premier ministre, dal na sa kaw. Ana Lat Diop sama mag ja, ma nga prison. Ñoom Bachir ña nga prison. Ba Badara Gadiaga mi ngi salle d'attente. Ani Abdou Nguer, ani Moustapha Diakhaté, ani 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 Youssou Ndour mii bu amoon lu mu ko mën a dugalee prison dina ko dugal. Lan la lu mu ko mënal moom lay def nii. Depuis 15 mois, acharnement fiscal mi ngi sunu kaw ñun Futurs Médias. Acharnement bu doy waar, acharnement bu doy waar lañ teg ci kaw jëmm ji. Mais Youssou Ndour, yow nga xam ne li mu yor ak li ko carnet d'adresse bi mu am, amul chef d'état africain wala ci biti wala boo koo mën di laal ba ci Trump ku mu yemandool carnet d'adresse. Link bi mu yor, gisuma man jamono ji ku yor boobu link bi Youssou Ndour yor. Youssou Ndour bu jëloon téléphone am, allo kar Donald Trump muyu ko. Youssou Ndour tey bu toogoon rek fas yéene jéebaane Sénégal ak nguur gii, du ñu yendu ñoom. Youssou Ndour mii am na ay levier yoo xam ne bu ko actionné woon midi, balaa midi 30 ñi seen nguur daanu. Waaw, kii bu soxoroon wala mu bon mel na man mii, Ousmane Sonko toog fee, ay ñooñam wër ko, mu naan dama mu naan ku ma xeex ma xeex la. Bu mu ñaan Yàlla Youssou Ndour xeex ko. Dafa am chance ba kii du xeexkat, kii du xeexkat. Mais Youssou Ndour bu doon xeexkat, Youssou Ndour benn benn waaxu Youssou Ndour xajul ci état du Sénégal, xaju ci. Moo leen ëpp link ba muy doon doonu leen, ba muy tekki tekkiwu leen, li mu fi def defu ko fi, li ngeen li mu am ci Yàlla suñu borom bi amu leen ko. Ndax moom dafa jël ay doomu aadama, ay doomu jàmbur, jox leen salaire ñu suturu. Koo jox salaire ak alal nu mu mette ci doomu aadama, ak alal nu mu neexee ci xolu doomu aadama, nga jël salaire di ko jox ñoo xam ne xamoo leen. Youssou Ndour ñi muy fay salaire xamu leen. Youssou Ndour dafa sañ a jël téléphone am woo Aïssatou Diop Fall, li ngay wax safuma, xalaatu ko. Wala mu jël Babacar Fall, li ngay wax saf, wala mu jël téléphone am, xale bi nekk léegi l'Observateur, xale bi Ndour, woo ko allo, li nga def, wala bindal ma ci kii. Boo benn patron de presse mu def ko. Man mii de sama télé bii, xale yi lu ñu fi wax daf ma neex. Youssou Ndour du ko def. Man li may def Youssou Ndour du ko def de. Man sama télé bii, xale.
Xale bu fi wax lu ma neexul, ma diggaale kaak yow. Lu ma neex mooy am sama télé, lu ma saf moo fi am. Waaye Youssou Ndour du ko def. Moi je le fais, mais moom du ko def, xalaatu ko. Garmi la, du ko def. Ma lay fay Omar. Kon tey 15 mois ngi ni Omar Faye ñu def ay redressement fiscal ak ay yu kenn xamul. Youssou Ndour xam lan la wax? Du ma demander moratoire, du ma demander dara depuis 15 mois. Léeg-léeg ma dégg ñuy jooy naan ñun fay ñu. Dëgg la, mi ngi fay de, mais difficilement.
Ak ngor.
Ak ngor ak sutura. Youssou Ndour mi ngi fay salaire, mais difficilement. Ñun Youssou Ndour avant ñii di ñëw, le 27 lañu daan viré suñuy salaire. Le 27 de chaque mois lañu daan viré suñuy salaire. Youssou Ndour ba mu créé groupe Futurs Médias, Ousmane Sonko fan la nekkoon? Ñoom di 2000 lañ commencé liggéey. Kii kañ la commencé liggéey? Kañ la commencé liggéey? Kii di àddina. Youssou Ndour nee naa la, macha Allah, sama cat ak sama catu làmmiñ, sama catu morom. Kii bu ngeen ko bëggee xañ teraangaam, yéenay xañu, di ngeen torox balaa ngeen koy xañ dara. Mun leen ko xañ tus, ndax ba ko Yàlla defar tàgguwu leen, fekkewu leen ko. Li mu liggéeyal boppam, royalties am kese, droit d'auteur yëpp li ñu koy fay, mën na cee dund, dundal ku ko neex fii ba ad vitam aeternam. Yàlla boole kaak nag ay gor. Mosu leen dégg groupe Futurs Médias dafa am syndicat. Ñun nous sommes syndiqués. Da ngeen dégg waa SYNPICS, groupe Futurs Médias ñu génn di jooy ni ko ñenn ñi di defee, te pourtant c'est difficile pour nous. Waaye xalaat Youssou Ndour te Youssou dafa jël ay, dafa am ay employés yu gore. Li may waxal waa Bougane, ndax tey jii koo xam ne nii Youssou Ndour salaire musta tardé. Xam nga Oumar Faye, c'est que gor a metti. Kii nee naa ñun employé Futurs Médias yi, ku ci gore as tuut, bu la Youssou Ndour doon dompat wala mu lay jàmpaaka, doo onk. Youssou Ndour, ñun dañ naan fay 13e mois. Fii Sénégal, RTS moo ko fi daan def. Youssou Ndour, groupe Futurs Médias mooy seul organe de presse privé bu daan fay 13e mois. Temps yi la ko arrêté. Tabaski, man mosuma jël ay avance tabaski, mais tabaski ren de laa ko amut. Tabaski xam nu mu naan def? Ku nekk ñun directeurs yi, enveloppe 150 000 may, dala koy may, du leb de, dala koy may. Léegi nag yow boo bëggee leb xar, dafa am ñu mu contracteel ñiy jaay xar, ñoo xam ne Youssou Ndour daf ko subventionné. Est-ce que yaa ngi may dégg lu may wax? Youssou Ndour dafa subventionné xar yooyu nga xam ne yow da nga koy fayee nu mu la neexee. Par mois ay 15 000 ak 20 000 lañ lay dagg, doo ko yëg. Restauration Futurs Médias subventionné, employé bi est-ce que du fay ay 500, ay xawma lan genre yooyu. Assurance 100% la ñu amoon NCA bii. Ñun employé yi ñoo yàq loola, di ci def naka su dul noonu. Youssou Ndour créé assurance maison, jël ay nit fay leen, ñu nekk fa ñoo lay gérer 80%, ñun 20% la ñuy fay.